Mbokki Sénégal, mbokki internet bi, mbokki bàyyi xel MPROD TV, tey ñu ngi fii ci kër Serigne Makhtar Soxna. Mbokk yi nag, ngeen xam ko ci xew-xew yi am ci Sénégal, saa su nekk mu ci wax ay wax yu rëy, wax yu yéeme. Tey ñu war a ñëw waxtaan ak moom ci lu bëree bëree bëri. Sëñ bi, dama lay bàyyi nga nuyoo, ñu soog a dugg ci waxtaan wi.
Tey nuyuwuma, tey nuyuwuma. Nga may ma, damay naan café, ndax man bala ma koy waxtu ne bala ma.
Waaw, Alaaji, sëriñ bi tey niñ ko fekkee nii, daa mel ne sëñ bi tey yaramam daa tàng.
Tey nuyuwuma.
Lu tax nga ne?
Dafa am ñoo xam ne jaruñoo nuyu, te dafa am lu ma bëgg a wax loo xam ne dana am ñu ma nuyu, waaye bu ma leen nuyu ci jeextalu émission bi lay doon. Dama bëgg a wax nit ñi ñu delloo seen xel ak seen xol ci Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Dee gi bëri na lool fan yi ci biir dëkk bi. Ay ndaw rek ñooy dee, ay jigéen ñu nekk seen buntu àdduna, toll ci baax, toll ci defaru, toll ci sëy rek rek ñooy dee. Ñu dellu nag ci Yàlla. Comme fi mu nekk nii, Yàlla dogal na nag kenn mënta dund 40 ans wala 50 ans, kenn mënatu ko dund léegi, wala 60 ans. At yi dafay gàtt. Nañ bëril lu ñuy def istixfaar. Nañ bëril li ñuy def istixfaar. Lenn rek moom la Yàlla maye ne nañ ko def, buñ ko defee lii lañu ci jox, mooy astaxfirullah. Ne fa qultu istaxfiru rabbakum innahu kaana gafaara yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Lii Yàlla maye ci istixfaar, istixfaar rek la ko maye. Kon bu dee jullit nga, ñu toll ci jamono boo xam ne bàkkaar yi bëri na lool, ñaawteef yi bëri na lool, nit ñi ñeme nañ Yàlla, ñeme Yàlla goo xam ne lu nekk la ñuy def.
Mais lu war a tàngooru tey laa bëgg xam, maanaam dayob tàngoor bi lan la?
Waaw, moom laay ci laa jëm si. Soo ma mayee rek dinaa la waxal, ndax dafa am loo xam ne dama ci waxoon, muy jamono ji dëkk bi, xërëmkat yi nga xam ne ñu ngi fi, te ñi leen fi indi du ñenn ñu dul politiciens yi. Indi leen fi tamit, teguñ ci ñu leen defloo ay sacrifice yoo xam ne bon na bon. Xale bu ndaw boobu rek, même pas 20 ans, 21 ans, ñi koy wax Dieynaba Traoré, dëkk fii ci Parcelle, ñu rey ko barki démb, sànni ko ci filaawo yi. Dafa métti te dinaa ci 3 fan di ñaan Yàlla. Te dama lay wax benn mbir de, fi mu ne nii baaleetuma, génnee naa mboolem luy ismullahi laazam boo xam ne nii pour xeex ñi nga xam ne dañoo bëgg a indi loo xam ne bokkut ci réew mi. Taxaw naa man pour jëflante ak ñoom, te danaa xeex ak ñoom nag. Képp ku fi indi xërëm ci réew mi fii, te damay wax nag nit ñi, képp ku la sarax yàpp guddi, képp, maay wax Sénégalais yi, bu ngeen ko defee nag baax na, bu ngeen ko defee it baax na. Sama fu man li may wax moom mooy danaa jàllale suma message pour ñëpp jot ko. Képp ku may dégg, buñ la saraxee guddi yàpp, bu ko jël. Am na 4x4 buy wër boo xam ne amul matricule. Am na benn 4x4 boo xam ne mu ngi wër, amul matricule. Man suma kër fi ma dëkkee dafa dend ak sele ba yoon. Guddi damay toog suma kër, li ñuy def yëpp maa ngi koy teg bët.
Lu ñuy def maanaam?
Sacrifice yi ñuy def yëpp maa ngi koy teg bët. Bépp sëriñ buñ fi indi ngay def sacrifice, yow ak la fa indi yëpp, man Mouhamadul Makhtar danaa rëq sa digg. Dana génn ci réew mi ci nii, dana génn réew mi ci nee. Ndax seetlul fan yi accident yi niñ bëree. Accident yi dañoo bëri, te ay jeunes rek ñoo ciy dee, te ñu si ëpp jigéen lañ. Te maa ngi wax xale jigéen nag, xolal li ko dalee 20 at ba 25 at, 30 ans, maanaam 20 ans ba 25 ans ba 30 ans, nañ bàyyi seen xel bu baax, ndax jamono jii xërëmkat yi jublu nañ leen lool, jinne yi bon yi ñëw ci réew mi jublu nañ ndaw yi jigéen ñi lool. Nañ bàyyi xel bu baax. Képp koo xam ne nag yaa ngi nekk jigéen ak foo mën a ne di ma déglu, seetil imaamu jàkka ba wala ustaas ba ca koñ ba, du ñàkk mu bindal la faatihatul kitaab. Bu la bindalee faatihatul kitaab, mu bindal la 174 lii laa fi Qurayshin, 174 lii laa fi Qurayshin, moom mooy limu dafon. Soo calculé dafon, daf lay jox 174. Del bi 4 la, faagi 100 la, Ayn gi 70 la, muy 174. Demal ca imam ba wala ustaas ba ca koñ bi, mu bindal la ci lilaafi Quraysin 174, nga sangoo ko, yow xale bu jigéen bi may seetaan. Te ngeen xam ne nag jamono jii nit ñi, politiciens yi bon yi ne ci dëkk bi, yéen leen teg bët. Maa ngi lay waxaat ba tey ne la jeexagut de. Xew-xew yi ci réew mi, accident yi bon yi jeexagut de. Fekk juguñ taxaw li fi ne nii ñu jëlee ko fi, maanaam xërëmkat yi bon yi ñëw ci réew mi jamono jii, li ma gis ñu indi ci réew mi, deret ji ma gis ñu fas yéene tuur ci réew mi, te ci bëri ci ndaw lay jógee, te ay jigéen lañ, ëpp nañ lool te jigéen nañ dayoo.
Ñan ñoo leen andi?
Politiciens yi leen andi, du ñenn ñu dul politiciens yi.
Mais lan moo tax? Xanaa dafa am élection yu am wala lan la?
Yaa ngi dégg fi mu nekk nii élection yi jot, élection yi maire yi jot nañ. Kenn ku ci nekk fi mu nekk nii lu ne nag loo xalaat lu ne rek jaral na leen ko pour ñu jot seen maire. Te dama lay wax benn mbir de, billaahi lazi laa ilaha illa huwa, man maa la ko wax fii. Am na ñoo xam ne élection yi mënuñoo wax bu ñu rayoon nit ñëpp, ñi ci Sénégal yëpp bu ñu leen rayoon ndax sacrifice du tax ñu jotaat seen maire yi. Li tax man maa leen ko joxoon.
Yow yaa leen faloon ñu nekk maire.
Ñoo xam ne man maa leen joxoon ay maire yi fii ci Sénégal.
Yaa leen daan ñaanal.
Man maa leen den ñaanal. Bés ni ki tey la ma leen joxoon rocc naa ko te du ma leen ko delloowaat. Te nag nañ dem, ñu ngi fi, maa ngi fi, nañ dem ñu seet. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, képp koo xam ne nii toog na mu garantil kooku ne ko da nga jotaat mairie, da ngay fen, waxoo dëgg, doo ko def. Man maa Mamadou Mokhtar maa ko wax.
Sëñ bi, nga ne ma bu ma falee nit ci wàllu maire, ndax ku ne xam na sa waajur, sa maam, Yàlla dogaloon na fii ci Dakar ci Sicap mu fi daan fal ci ay nit ci wàllu maire ba ñëpp xam ko. Nga dem waaye bu ma saan fal nit maire, ngay jaay ay suuf ak di forcer population bi, daan la yow élection yi di ñëw doo bokk, wala boo bokkee doo gagné. Ci loolu nga sukkandiku ba bëgg a folli yenn maire yi nga xamante ni doon nga leen ñaanal Yàlla wala?
Déedéet, du loolu sax. Dafa am ay maire yoo xam ne dañ ma neexatut te damaa fas yéene dindi leen. Neexatuñ ma, maa leen doon ñaanal Yàlla, waaye neexatuñ ma jamono ji. Damaa bëgg ñu jógee fi, ñeneen ñëw.
Da ngay xool nit rek mu bañ laa.
Waaw, damay xool nit mu bañ maa neex ci muy doxalee noo xam ne nii damay gis ne doxalin boobu muy doxalee méngoo wut ak li population bi bëgg. Loolu la may nit naqaree de, mais du ma xool doomu aadama rek da ko bañ de. Nit ku ma xool rek, maanaam du mbañal sax, nit ku ma xool say mbir ànd ak yow ci dara, ñu dem ba mu yàgg ma gis ne la ma waxoon ak yow defoo ci dara, dama lay jël tegale na le.
Mais bu dee maire buy liggéey nag?
Maa ngi ak secret boo xam ne nii mu neex mu naqari man maa ko amee, man mu neex man maa ko amee, mu naqari man maa ko amee, te suma waajur laa ko jëlee.
Secret fal.
Secret fal, mu neex mu naqari man maa ko amee man, te suma waajur laa ko jëlee. Te ku ma neex man, ku ma neex mu falu ci mim réew, ku ma neex mu falu ci Dakar fii ci mairie, ku ma neex, ku ma neexut doo falu. Billaahi lazi laa ilaha illa hu, c'est suma waajur laa ko jëlee, dara du ko dindi, man maa la ko wax. Te nag dinaa la wax benn mbir. Gis nga dafa am loo xam ne danaa ci wax. Gis nga fi Yàlla boole doomu aadama yépp ñu nekk benn, takk nekk benn. Foofu sant si amu fa, sant Mbàkke amu fa, sant Ñas amu fa. Am na ñoo xam ne nag gis naa leen ñu ngi wax ci internet, dugg nañ ci lang ak ñaan Yàlla. Nañ xam ne lépp lu Yàlla di may, lépp lu Yàlla di may ci buntab yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek lay jaar. Te nag kenn ëppale wut ci kenn, ñun xamante nañ. Dafa fekk ne boo bokkee ci famille, famille ba yaatu lool, sooy wax da ngay sóoraale famille ba, ndax ëllëg nit mën naa jug di la tontu, wax laalaale famille ba yëpp, te fekk na yow booba yow yaa def loola, ndax yaa dugg ci loo warta dugg. Ci biir loolu maa ngi nuyu président Ousmane Sonko.
Sonko moom faaw ñu ñëw.
Maa ngi nuyu président Ousmane Sonko. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, maa ngi nuyu njabootam yëpp. Di wax ne képp koo xam ne yaa ngi Pastef, na nga jàng faatihatul kitaab. Képp ku bokk Pastef, na nga jàng faatihatul kitaab, 10 ayatul kursi ak ñaar, ñetti alam nasara, benn falaqi, benn naas, nga tëjee ko salaatu ala nabi boo man, nga ñaan Yàlla président Ousmane Sonko, Yàlla sàmm ko, wattu ko, taxaar ko. Lii maa ngi koy ñaan loo képp koo xam ne ni yaa ngi Pastef, na nga ko def, nga ñaanal Yàlla président.
Waaw, doo ko digal waa APR tamit?
Sëñ bi, dama ne waa Pastef laa wax, waa Pastef laa wax de, maanaam man waxuma waa APR, waa Pastef laa wax. Képp koo xam ne yaa ngi may déglu, na nga def lii ma la wax, dog boobu nga wax, nga ñaanal Yàlla président Sonko, Yàlla xaar ko, Yàlla sàmm. Dama taxawoon ci xabru Cheikh Ahmad Tidiane ba jaayante, te la ma jaayante woon Yàlla wan na ma ko, ndax su ma góorgóor kenn Du sukk ci kanamam ñaan fa Yàlla lii dëgg te Yàlla du ko feeñal. Dama ñaanoon Yàlla ci problème ba ne képp koo xam ne laal na ci problème bii, billaahi wallaahi wa taala, na toog bés ñëw mu gis ko ba Sénégal yëpp teg ci bët. Te commencé na am. Dama ne woon problème bi, képp ku ci laal, képp koo xam ne laal na ci problème Ousmane Sonko te teguwut ci dëgg laa wax. Maa ngi ñaan yow Cheikh Ahmed Tidiane, Yàlla nga ma ko wan, ma teg ko bët ba ñëpp Sénégal yëpp gis ko. Te commencé na am. Xam nga am na loo jot a gis, jeexagul nag, déglul ba ci kanam.
Sëñ bi, ñu gis ne ndaw ñi seen problème bokk na ci xaalis, ñàkk xaalis. Sénégal, yaakaar naa président li mu def ci pont bëri na, waaye li mu taal ci làmp bëri na, hôpital ak usines yi président mi ngi koy defar, mi ngi liggéey. Mais problème bi nekk Sénégal du leen dul xaalis moo fi ñàkk, maanaam argent. Sëñ bi, ñu dégg ne am na secret yoo xamante ni da ngeen koy faral di joxe, secret yoo xamante ni ay secret ñaan Yàlla la, ku ko jëfandikoo rek Yàlla teral la, moo xam ci sa wàllu wërsëgu àdduna, moo xam ci sa wàllu ubbeekaay, moo xam loo xamante ni dana mën a defar sa dund. Secret xaalis laa bëgg sëñ bi nga andi ci ay leeral yu am solo.
Bàyyi naa joxe secret, joxeetuma secret léegi. Ndax bàyyi naa joxe secret, secret joxeetuma ko léegi. Ndax xam nga boo toogee fii di wax ay waxu secret, dañuy defe ne yow loolu moo la fi taaj, te man maa ngi sant Yàlla bu baax, man loolu taaj ma fi. Secret bi daal mooy ku ma gis na ma meloon daaw ren nga xam ne soppeeku naa. La ma soppi nag mu ngi fi. Xaw ma kenn nag pour mu ñëw jël si ko, ku ci Yàlla boole daal nga bokk ci. Waaye joxe secret moom, nañ seet leen nañu waxtaanee daal. Su joxe secret bàyyi naa ko, joxeetuma secret léegi.
Kon mbokk yi, numéro Serigne Makhtar Soxna moo nekk noonu ci suufu écran bi. Yaakaar naa sëñ bi tey nag niñ ko fekkee tey, bëggoon nañu waxtaan wi gën a neex, bëggoon nañoo gën a xuus, waaye niñ ko fekkee tey, kilifa tamit boo ko fekkee këram mu toog, ni muy waxee ak yow rek noonu ngay sukkandikoo tënk ca waxtaan wa. Tey bëggoon nañoo feeñal lu bëree bëree bëri, waaye yaakaar naa sëñ bi am na lu ko metti nag ci Sénégal, moo tax tey muy waxee ni muy waxee ci facette bii ngeen koy gisee. Waaye sëñ bi, xëy na kon mën nañoo dikk ci li nga xamante ne mooy Sénégalais yi nekk bitim réew di am jafe-jafe. Doomu Sénégal yooyu, yow en tant que Sénégalais, loolu tamit ban jàngat lay def? Ndax gis nañ la des fois da ngay génn di dem fu mel ne Dubaï wala fu mel ne Qatar wala fu mel ne Makka ak yeneen dëkk yi, mais boo génnee ba gis Sénégalais yi nekk diaspora bi ni ñuy dundee, ban yëg-yëg ngay am?
Waaw, xam nga nag ku tukki yow la neex, yow la neex nga jël sa billet tukki, la tax nga tukki yaa ko xam. Ku fa nekk daal di man di naan sàngara ka def leneen, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla orienté la, teg la ci yoonu njub. Ndax nag bu ñuy defee noonu, xolal, gis nga sëñ bi, buñ di beddi koo xam ne Yàlla dafa ko nattu, moo xam muy jaay boppam, moo xam muy naan sàngara, xëcc ko nga ñaanal ko Yàlla, Yàlla soppi ko, ndax la ko dal yow mënoon na laa dal. Kon nit ñi buñ di beddi naan katu sàngara wala sàcckat wala kuy jaay boppam, nañ leen di xëcc ji leen jéem a tegaat ci yoon bañ dellu si, ndax Yàlla bëgg na nit koo xam ne dafa dabaatal. Dafa am loo xam ne ni bëgguma woon ko sax wax, waaye nag danaa ko wax. Dafa am benn jigéen daf ma woo Amérique di ma listixaarloo, ne ma ñaata ngay listixaare? Ma ne ko man 100 dollars lay listixaare. Mu ne waaw. Ma ne ko 100 dollars lay listixaare bu dee ku nekk Amérique ak yu demee noonu, bu dee ku nekk Europe 100 euros lay listixaare. Mu yónnee ma 100 euros, 100 dollars. Kon dimanche ba ma yónnee 100 dollars, ma koy listixaaral. Mu toog ay fan déggut ma téléphone. Affaire bi xam naa yàgg ak moom, mu yebal benn mbokkam mu ñëw suma kër. Mu ne ma daal diw ma fi yebaloon. Bi ma fi yebalee nag nee na ma da nga ko doon defal listixaar, ay gannaaw gi mu toog lu yàgg déggul la, mu yebal ma fi. Ma ne ko ruuxam gi laa gis muy dem, maanaam fanam yee jeex, fanam yee jeex te bëgguma ko koo wax. Billaahi wal kitaabi. Mu ne ma déet waaye sañ. Ma ne ko fan yi laa gis mu jeex te bëgguma ko wax ne ko sax fan yi jeex na ci téléphone. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Ma ne ko waaye tey fi may wax ak yow nii tey dégg indi nañ rob bi, néew bi indi nañ ko tey fi may wax ak yow nii.
La ilaha illa.
Néew bi démb la génn àddina, indi nañ tey néew bi fii ci réew mi.
Ëppoon na ko wax moom.
Xam nga loolu mënu ko wax. Waaye na nit ñi xam ne gis nga alaaj dégg, billaahi lazi laa ilaha illa huwa, nit ñëpp Yàlla mooy suñu borom, te moom moo am loo xam ne daf ko def ci jaam bi, te ba mu koy def tàgguwut kenn. Man damay wax toujours ne du ma sëriñ, man nit Yàlla laa. Dafa am loo xam ne nii dëgg la, mënoon naa koo teg ci ay mbirum ndono comme ni ko nit ñi tegee yëpp, di waay sama maam ak di waay maay dofu diw ak fi laa bokk. Déedéet, man teguma ko foofu. Loolu moo gën a tuuti, ndax xam naa ne mag ñi ñoom dof taxutoon leen a xoote seen gàngu naa téere yi ca ne dof yi taxuñu woon. Dof moom ku dof bokkatoo. Mag ñi moom ba ñuy ñëw di indi xam-xam, di bind ay téere, dëgg-dëgg nit ñee taxoon. Te Alxuraan boo demee Yàlla ne waxuma ak kenn ku du nit ñi, ñi Yàlla may xel laay wax, te nit ñee tax ñuy wax, ndax dof amoo xel.
Bu fekkoon ne ñun dañuy ndamu suñ maam li mu liggéey, liggéeyal ko Alaaji Ibrahima Niass rek, mënoon nañ ci di ndamu, def lu ñu neex, wax lu ñu neex, di ko tiitaroo fu nekk. Waaye déedéet, xam nga nu ñuy def? Fa góor Yàlla ya tegoon seen tànk di jaayante ba àgg ci Yàlla, ñun foofu lañu teg suñu tànk ba àgg fa. Te lépp loo xam ne nii Yàlla daf koy may doomi aadama, ñu ngi toog di ko ñaan Yàlla. Te lépp loo xamante ni soxla nañ ko, Yàlla lañ koy ñaan, duñ ko ñaan kenn. Te Yàlla may nañu ñu xamee lu wóor loo xamante ne nii wutewuñ ko ci kanam kenn ku dul suñu waajur. Moo tax ñun yenn yi bëri yi nit ñi di defantoo wala di waxantoo safut ñu, man safut ma lu safut ma.
Sëñ bi, sa waajur bëgg naa nga andi ci leeral. Nga ne ma ci jamonoy Senghor ba ci Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade ba ci président bi fi toog, bëriwul kilifa gu fi toog te sama waajur bokkul ci ñi la samp. Ñi ma woon am fi toog sax te ñëwoo ca kër ga sangu si. Loolu tamit bëgg naa nga di ci ay leeral.
Waaw, Yàlla mayoon na ko loolu tamit, dëgg la li nga wax. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy def lu ko soob mu baaxal ñu ko fi ba ci kanam. Ma ne dama lay xamal benn mbir de, fi mu ne nii xëccoo bi bëri na lool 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 lool. Xëccoo bi bëri na lool. Xëccoo bi bëri na lool. Waaye nag dama lay waxal benn mbir, am na ñoo xam ne moom luñ mën a def ci àddina, luñ mën a def ci àddina, kenn mënta wax a wax a wax a wax a wax a wax a wax bañ gañe. Luñ mën a def ci àddina nag laa de, luñ mën a def ci àddina ak fuñ ko mën a defee, ñi may wax ak nag xam nañ seen bopp. Dama ne luñ mën a def ci àddina ak fuñ ko mën a defee, luñ ko mën a defee, mënuñoo wax a wax a wax a wax a wax ba jotaat ci seen mairie yi. Billaahi wallaahi wa taala, mu neex mu naqari, dañuy wàcc, kenn mënu ci dara. Parce que da ngay xool tey yow nit Yàlla dénk la tey ji gox.
Sëñ bi, dogguma la sax, mais dafa mel ne yow.
Mais ma àggale foofu rek, li ma wax dafa amal solo lool. Tey Yàlla dénk la tey ji gox, genn wàllu dëkk ba yëpp nga dagg ko jaay ko, def ko sa poos, di ko lekkee ak sa njaboot. Loolu dafa ñaaw, loolu dafa ñaaw. Te ñu ci bëri, ñoom ñëpp ñu ci bëri, sa région wala sa commune la fa ne ci suuf yëpp jaay nga ko, lépp nga jaay ko, dugal ko sa poos. Loolu dañ cee war a wax, dañ cee war a taxaw, dañ cee war a jóg. Képp kuy ñaan ko Yàlla, képp kuy ñaan ko Yàlla, taxawoo jéem a ñaan Yàlla, képp ku new ci njub ci politiciens yi ak ku mën a doon di jël alalu askan wi wala seeni suuf di ko jaay, toogoo ñaan Yàlla, Yàlla jëlee ko fi. Billaahi lazi laa ilaha illa huwa, boo dee da nga ko lay ak Yàlla. Man maa ko wax.
Sëñ bi, yow dafa mel ne léeg-léeg da ngay jëflante ak nit mu lay faral di wor lu bëree bëri. Dafa mel ne benn jour ne nga ma bàyyi naa nit ñëw fi di jooy naam ma damaa ñàkk ma taal ko te teguñ ko ci sartu yi leer naññ. Ndax damay jëflante ak nit léeg-léeg mooy war ba ci maire yooyu ngay faral di fal. Dafa mel ne sa àdduna daal ñu bëree bëree bëri dimbali nga leen, mais dañuy dem ba ci ginnaaw dafa mel ne du ñu gestu, dañuy jàpp ne daal yëf yi du mas a naqariwaat.
Waaw, xam nga man bu ma jëflante yow ci ñaan, boo ma bàyyee ci la may gën a neex, maanaam daf may neex. Man boo ma meree wala nga attaqué ma wala nga song ma, daf may neex parce que damay xam ki nga song kan la. Parce que man du ma baale. Déedéet, man du ma baale. Man boo ma attaqué dama lay attaqué, boo ma songee ma song la, boo ma jàppee ma jàpp la, boo ma bàyyee it ma am fu lay bala. Ndax xam nga li tax? Yow bu fekkee ne yow ba nga soxlaa ci man nga ñëw, li nga soxla ci man rek nga ko mën a amee. Ñëw nga ci man, am nga ko, jot nga la nga bëggoon, dem nga, kooku amulu ma importance. Man loolu lijjantiwuma ko. Li may lijjanti mooy xam naa ne ñi ma jëflante ak ñëpp, man xam naa ne man la ma def ci ñoom moo tax tey ñu am lañ bëgg. La ma def ci ñoom moo tax ñu am lañ bëgg. Mais dama la wax ne la fii nii, fii Dakar fii, dana am maire yu bëri dinaa leen wàcce. Billaahi wallaahi wa taala, dina am maire yu bëri danaa leen wàccee, maanaam danaa rocc seen prise.
Sëñ
Maa ko yor de. Prise yi réew mi ci élection yi di ñëw, man maa ko amee. Man maa yor ismullahi laazam boo xam ne ci alam nasara la génnee. Déglu bu baax li ma lay wax. Maa yor ismullahi laazam boo xam ne beneen sëriñ bu ko amee, man mën naa laa fayal émission, man mën naa fay émission bi. Nga toog nga wax ne am nga ismullahi laazam boobu génnee ci alam nasara, man maa ko amee. Te ku ko amut ci réew mi mënoo wax. Ma ne la foo mën a maanaam rayal nit ñëpp doo falu, neex doo falu, naqari doo falu. Maa ko amee man, te ku ma neex laa koy jox.
Sëñ bi, Sa kàddu gu mujj, looy tàggatoo ak loo ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD?
ma la ko jox. Tàggatoowu ma dara, damay ñaan. Li may ñaan mooy, tàggatoowu ma dara parce que damay ñaan. Li may ñaan mooy damay ñaanal Yàlla président Sonko, ndax président Sonko dama koy ñaanal Yàlla. Président Sonko dama koy ñaanal Yàlla. Dama koy ñaanal Yàlla mooy dama nekk ci Fès di zikar tur Yàlla. Ba ma zikaree tur Yàlla gis ko. Bi ma ko gisee mu melokaanoo melokaan woo xam ne Man ñeewantal naa man di ko ñàkk ñaanal Yàlla. Loolu am naa ci ñeewantal bu baax a baax. Looloo waral suma émission bi passé, ñun ñu bëri gis ma tur rongoñ, ñu defe ne lu ma am lay ut ci Ousmane Sonko. Man président Sonko ëpp ma xaalis. Billaahi wallaahi wa taala. Sëñ bi, ku xamul suma maam, demal Saalum nga laaj ko Alaaji Laamin Soxna. Kenn werante wutoon ne am na siru xaalis, mu ngi ci man nag. Man dama koy ñaanal Yàlla en tant que jullit, en tant que sénégalais, en tant que koo xam ne gis naa taxawaayam. Beneen bi si tegee mooy bu fekkoon ne xaalis lay ut, xaalis lii montre bii ki ma ko jox ci nguur gi la ne, suma xarit la, dañuy déggante téléphone, damay dem këram reer, day ñëw suma kër. Bu fekkoon ne xaalis rek laa bëgg, am naa yoon woo xam ne bu ma neexoon tey suba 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 njiitum réew mi ma teg ko bët. Mais man ci dëgg laa teg suma tànk, teguma suma tànk ci ay tappaleeki xaar lu ma nit jox wala bëgg lu ma nit jox. Ku defee ne su may wax si nit lu ma jox lay ut, billaahi lazi, yaa ngi nax sa bopp. Ndax man lépp lu ma soxla, xam naa tur wóor woo xam ne lépp lu ma soxla su ma ko ñaanee Yàlla si saasi, si saasi laa wax, léegi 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 mu nangu. Wala bu dee tawu noor la, wala bu dee tawu noor la, noor bu dee taw noor la sax, noor taw boo xam ne noor la, noor su ma ko tur woowu su ma ko liggéeyee Yàlla, Yàlla dana wàcce ndox. Kon nag maa ngi ñaanal président Sonko, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko te wëttu ko. Dafa am lu ma liggéeyoon Fès ci xabru Cheikh Ahmad Tidiane ba, ñaan si Yàlla te Yàlla defal na ma ko. Moo tax nag maa ngi ñaanal Yàlla képp koo xam ne yaa ngi ci parti boobu di Pastef. Bul fàtte dog bi na nga def fatihatul kitab, 10 ayatul kursi yu ak ñaar, ñetti alam nasara, ñetti falaxi, ñetti naas, salaatu ala nabi, nga ñaanal Yàlla président Sonko, Yàlla sàmm ko, Yàlla wëttu ko, Yàlla xaar ko. Moom laa ñaanal nag, keneen ku dul moom ñaanal lu ma ko, su ma yoon nekkul ci moom. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Serigne Makhtar Soxna di jàmbaar, di kilifa, di ñaan ko Yàlla. Mbokk yi, gis ngeen émission bi tey ni mu demee. Yaakaar naa sëñ bi, bi ñu dugg see fekk nañ ko ci xaal, waaye fekk nañ ko mu toll ci niveau boo xamante ni wax dëgg Yàlla, bu du woon ak suñu métier bi nga xamante ni Yàlla dogal na ñu nekk ci professionnel, xëy na émission bi du am. Parce que sëñ bi d'accord woon sax ngir def ak ñun émission bi, waaye dañu ko ñaan am fu ñu jaar ak moom ngir mu waxtaan ak sénégalais. Am na nag lu ko metti ci dëkk bi lool, li ko metti tamit wax na ko, leeral na ko, te xam ngeen Sénégal ni muy dundee. Da nga fiy nekk, nekk ndaw di sacrifier sa moroomi ndaw yi, da nga fiy nekk bëgg ma Sàmba te doo bëgg ma Demba. Gis ngeen sarax yi nga xamante ni tere na ko ci ñu koy jël ci wàllum guddi. Moom nag jàmmi réew mee ko ñor, njariñu Sénégal moo ko ñor, waaye dimbali aw réewam rek moo ko ñor. Numéro téléphone Sëñ Makhtar Soxna 78 597 41 41, wala nga woo ko ci 77 534 62 60, wala 77 662 40 76. Mbokk yi, numéro yi am na WhatsApp. Jërë ngeen jëf.